Salaamaaleykum Sénégal, aduna ba tey yéen ñi suivre seen site bi di Kewel Info. Comme ni ñu koy defee rek chaque instant, lépp ci wàccaay la 27 juillet foofu ci arène nationale. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar, seeti fi benn champion boo xam te ni dafa war a bëre le 27 juillet, muy kan? Jokkel, di doomu Kër Massar, war a bëre ki nga xam te mooy Mama Lamine. Moom lañ seet si tey, fas yéene xool fan la toll ci wàccaay bi digganteem ak Mama Lamine pour combat le 27 juillet foofu ci arène nationale. Bala nga naan nag nit baax na, da nga naan ndax mbokk yi wax nañ ko wala waxuñu ko. Dañuy xool ñi nga xam te ni ñoo dëkk ak Jokkel, yan kàddu la ñuy seetal ci ki nga xam te ne bi kat mooy seen doom di Jokkel. Kon disons da may topp ma xool ñi nga xam te ni ñoo ànd ak Jokkel, fan lañ toll ci wàccaay bi ak Jokkel fan la toll ci préparation diggante ak ki nga xam te ne mooy Mama Lamine. Aca bisimilah, ñu dem.
Waaw, Jokkel de, li ñu xam si moom, xale bu yaru la, ku jox respect la ñi nga xam ni ñoom la nekkal, ci ay magam, ay ndijaayam, ay papaam. Li ñu xam si moom it, ku am yar la, ku jox nit ñi cër la itam. Waaw, loolu daal xam nañ ko si moom.
Jokkel, bon, Jokkel suñu frère la, suñu rakk la, ñoo nekk ensemble ay Massar, ça fait des années maintenant. Bon, dañoo xam ci fulla ak jom rek, mbër la comme yeneen mbër yi. Bon, vraiment dañu ko ñaan suñu borom rek mu gën a dem ci kaw rek, am ay adversaire bu ñu ko, parce que ñun am na benn vision bu ñu am ci moom, dañu bëgg mu egg ñoom mbër yu mag yi fu ñu egg rek, ñu ñaan suñu borom tamit mu egg foofu quoi, loolu la ñu ko ñaanal.
Jokkel moom danañ sawar a wax si moom. Bon, ndax dañoo nekk di liggéey. Waaw, man li ma gën a neex si moom lenn la quoi. Xam nga, art bi da nga koy pratiquer, mais da ngay am métier. Jokkel bu nekkee si liggéey bi, da ngay defee ne sax du mbër, parce que non seulement woyof na, am na yitte. Bon, vraiment boo ko fekkee gaay bi daal, da ngay yaakaar ne moom du star sax, parce que en général gars yi ngay gis ñuy bëree, bon, pour nga jot si ñoom dafa mel ne les artistes day jafe. Mais moom vraiment yomb gi mu yomb si ñun bokk métier mi, vraiment loolu daal laa xam si moom ak yëg gi, vraiment ku baax la daal.
Jokkel suñu mbër la, bu baax leen xam ci moom, nangu na entraînement, am na yitte tamit ci nit, muy xale bu mag, ñëpp la jox cër waaw.
Li ñu mën a wax ci ba moom bëri na, parce que mën naa ne du làmba ji moo ñu boole. Dafa ñëw Kër Massar, nangoo doon doomu Kër Massar, nangoo bokk ak ñëpp, ànd ak ñëpp, yaatal boppam, di dugg si ñëpp, di génn si ñëpp. Dégg nga, di nit koo xamante ne bi ñun mën naa ne dafa ñëw dugg suñu garage bi, mais ñëwul pour dunde garage bi, dafa ñëw di dundal garage bi. Muy lu rafet lu muy def si ñun.
Jokkel, lu ma xam ci moom de, moom ku baax la, sama chéri la, mook samay jëkkër ñooy ànd, mais moom ku baax la. Moo xamee ba tey daal jàmm laa ko xamee ak salaam. Fu ma gis day gaari otoom taxaw, waaw.
Jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam te ne bi yéenay bàyyi xel seen si biir Kewel Info. Comme ni ñu koy defee rek, di leen toppal champion yi nga xam te ne bii ñoo war a bëri le 27 juillet foofu ci arène nationale ba. Tey nag maa ngi fii fi nga xam te mooy Kër Massar, seeti fi benn doomu Kër Massar muy Jokkel, war a am combat digganteem ak Mama Lamine muy le 27 juillet. Moom lañ seet si, fas yéene xam fan la toll ci wàccaay bi ak fu mu toll ci préparation bi, moom ak ay mbokkam. Ñu waxtaan waxtaan bu ndaw. Aca mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Si loo nekk?
Di bëgg bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla. Ginnaaw ba ma sant Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal samay ñaari waajur fañ tëdd gën a leen fii ñu jóge.
Yëgal micro bi.
Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Bu ñu bëggee xam kan moo Jokkel, Jokkel mooy kan?
Waaw, Jokkel de benn Baay Faal la rek mu nekk ci làmb ji. Waaw, ñu koy wax Jokkel bu Fatick. Dëkk Kër Massar, xam nga. Am 16 combats, 12 victoires, 4 défaites. Waaw, kooku daal mën nañ ne koo koy Jokkel daal.
Jokkel, lu ko dugal ci làmb, da koo donn wala bëgg-bëggam la wala qu'est-ce qu'il y a?
Waa, làmb moom mun nañ ne dañ koo doon ndax ay séeréer lañ. Buñ nee làmb tey, séeréer moo tax ñuy wax. Waaw, sama bëgg-bëgg la tamit, wax dëgg na Yàlla, ndax dama am amour bi daal. Dama am amouru bëre. Waaw, dama am Bëre naa 16 combats.
Jokkel ñaata combat la bëre? Ñaata victoire?
12 victoires.
12 victoire.
4 défaites.
4 défaites.
Waaw.
Kan ak kan moo la daan?
Farouz mooma daan, Paul Maurice, Fëgala ak kii nu mu tuddati sax, Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Ñoom quatre ñoo la daan.
Waaw.
Nga limal ma cinq personnes ñi nga daan ci ñi nga xam te ñu ngi si làmb.
Ñàkk jariñu. Rambo.
Djily Mbaye, Tidiane Faye ak ñeneen sax. Gars yi xaw naa leen Waaw.
Fàtte nga leen. Ndeysaan.
Yàlla.
Mais Jokal amoon benn lancé bu doy waar. Nekkoon ci ay dynamique bu am solo. Gars yi jékki-jékki gisatuñ Jokal, déggatuñ Jokal, ci lan la?
Non, Jokal musul année balance, man chaque année ma bëre. Wax dëgg na Yàlla.
Par rapport ak ni nga daan bëree, combat yi di tegloo.
Waaw, xam Xam nga làmb léegi moo xaw a saturé.
adversaire yi nga daan am.
Parce que man sama début làmb dama doon bëre trois combats wala quatre combats par saison. Mais léegi benn combat ngay bëre, bon, ci saison bi. Des fois sax combat boobu noonu da ngay pour bëgg a bëre day tax nga jël combat boobu ne sax waroo ko woon jël ndax bëgg a bëre.
Ak bañ a année balance.
Waaw, ak bañ a année balance quoi. Noonu la demee.
Loolu moo lay boole combat yi.
Waaw, loolu moo may boole combat yooyu noonu pour bañ a, xam nga, bañ a toog daal, bañ a année balance.
Saison daaw nga mujjee bëre?
Saison daaw, waaw, le 12 mai laa mujjee bëre.
Yaa dig yàkkan fëgg la.
Maag fëgg la, waaw.
Mu daan la.
Fëgg la daan ma, waaw.
Fëgg la daan la.
Waaw.
Boobu ba léegi diggante bi nga amaat fi, nga fi soog a amaat combat.
Maa ngi ciy doog amaat combat maag Mama Lamine.
Yaa ak Mama Lamine.
Waaw.
Lu tax nga jël Mama Lamine?
Ah, Mama Lamine dafa def ay preuve am. Mbër la, maguma ko, ñoo bokk génération, amaana dama ko njëkk a bëre rek.
Mais nee na yaa ko mag de.
Waaw, xam nga tey jii mbër yi moom dañoo baaxoo ay 22 ans ak 23 ans. Mais Mama Lamine boo ñu gisee ñu toog sax da ngay xam ne kii magu ko.
Da nga jàpp ni kooku moom magu la quoi.
Waaw, baax na.
Magu ko.
Moom na jàpp ne man maa ko mag. Waaw, Yàlla Waaw, mu jël ko, dafa def ay preuve am.
Léegi nga jël ko.
Waaw.
Léegi nooy pare combat boobu?
Comme ni ma doon pare combat yëpp rek, ndax Mama Lamine mbër la comme yeneen mbëri rek. Bëri naa mbër yu ko gën a dangereux fuuf. Waaw, Yàlla baax na daal, dañuy ñaan Yàlla mi nga xamante ne mu am ndam, mu may ñu ndam rek.
Combat bi est-ce que nekkul risque si yow?
Mama Lamine bu nekkee ci man risque te maa bàyyi bëre kon. Ah waaw, Mama Lamine ñaata combat la am? Ah.
Waaw, mi ngi wane boppam de.
Non, ñaata combat la am?
Waaw, jàpp mooy combat, mais en tout cas daal am na ay combat yoo xam te ne bii moom macha Allah.
Ah waaw. Mais Mama Lamine, man ba may jël risque boobu moom fan la nekkoon?
Waaw, soo déggee ma la risque, maanaam da nga jógee ci défaite.
Waaw.
Te défaite bi même écurie nga ko jëlee.
Xam nga nit ñi dañuy fàtte làmb.
Nga dugaat beneen écurie encore, même écurie bi encore.
Waaw, làmb moo ñuy boole rek écurie boobu noonu. Parce que question boobu noonu ñi ma koy posé bari na. Mais maak Lamsaar destin la rek. Xam nga Tidiane Faye laa fa bëral, Tidiane Faye moo raw Mama Lamine ci làmb. Tidiane Faye man ba ma bëree ak moom ba daan ko, damaa wëlbatiku jël Fëgala. Pourtant Fëgala ba ma koy jël, Tidiane Faye moo gën a kawe, parce que Tidiane Faye la ñuy woowee le professeur. Mais bañ a toog moo taxoon ma jël ko. Combat dama see ñàkk. Yaa ma dégg? Ñu ne waat nii Mama Lamine ma bañ a année balance moo tax ma jël ko. Mënoon naa def comme yenn booy yi fii di taamu. Parce que man ñi ma war a bëreel ci làmb ba tey bëreegu ma ak ñoom. Te defuñ dara ci làmb. Làmb ji léegi nag ñun gis nañ ni mu demee, kumba am ndey, kumba amul ndey. Da ngay toog gars yi taawi la, nga toog ci télé bi gars yi wax, gars yi def la ngan di champion fekk doo dara. Fii tey ji champion yu bëri boo leen posé woon question ban dëkk nga jël tournoi, ndax mos nga am nag ci làmb wala mos nga gagné lii ci làmb, saaku ciment sax mosuñ koo gagné ci mbapat, te pourtant tey jii ñu ngi leen di coow ay ngandi champion. Làmb moo demee noonu léegi daal.
Mais gars yi nee nañ Dakar mooy première division, àll bi mooy ay troisième ak ay quatrième division quoi.
Dakar mooy premier.
Première division.
Non, làmb léegi xam nga làmb léegi dañ ko médiatiser. Yaa ngi may dégg? Mais bu njëkk mbër rëg-rëg lan moo ko may lim am ni du arène. Mais rëg-rëg dafa dugg ci àll bu compétir, def ay preuve am. Ñu teg ay làmb Dakar mu koy jël. Yaa ngi may dégg? Looloo ko def li mu doon. Nañ delloo buum ci boy boy ga rek.
Mais Mama Lamine nee na moom ak ay mbokkam nee nañ laa yërëm.
Dañ maa yërëm.
Ndax fi nga jëlee combat bi baaxul si yow.
Ah non, ñoom no xamuñ lu baax.
Ndax nee nañ
Koo yërëm doo koo yërëm doo bëreeg moom. Man su ma leeroon na Mama Lamine su ma ñëwee dama koy faxasee, non, du ma bëre moom. Damaa jàpp ne combat bu neex la ñu war a bëre, amateur yi kontaan, parce que loolu la ñuy xaar ci ñun.
Mais ñoom jàpp nañu sa diggante ak moom du combat quoi, jaar jàll la.
Mais lan moo tax ñu jël ko?
Ndax jàpp nañu yow maanaam pare woo 100% ba tax sax nga jël combat bi.
Ah waaw, Yàlla baax na, le 27 yàggatul. Le 27 bu ñu simee ko. Yàlla baax.
Nee na moom bi yoon moom amul dóor, day ñëw jàpp rek daan. Ndax yow maanaam première chose rek sa kanam ak sa jëmm dafa yërëmtalu.
Ndeysaan.
Te bëgguñu laa dóor def loo xamante ne bi après day xaw a doy war quoi.
Ah.
Lay wax si loolu?
Mama Lamine moom bu ma mënee rey dama rey, te ma bañ a yërëm man bu ma ko jeekoo dama koy rey de.
Ah.
Bu ma ko mënee rey jour boobu le 27.
Ah.
Billaahi dama koy rey.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma yërëm man du ma innocent de, du ma ngaaka de.
Nee na saa boo leen bëree fos da lay daan.
Waaw, Yàlla baax na. Dégg naa muy talaxu ci benn site internet, gars yi seeti ko saal, xam nga. Mu naan le 1er janvier ba le 31 décembre fu ñu ci bëree.
Fu ñu bëree mu daan la.
Waaw. Moo mun ñaata la waxati sax?
70 000 fois.
Yàlla baax na. Moom na toog di wax rek. Mais Yàlla mi moom ndam.
Waaw.
Sama supporter ñi nga xamante ne ndam jog lañ ma wooyee, ndam jog.
Ndam jog. Ndeysaan.
Ñi ma xam dëgg ci làmb xam nañ ne maa ngi Mama Lamine du combat. Soo bëggee dégg-dëgg, combat boobu samay mbokk sax nanguwuñ ma bëre ko.
Waaw, lu tax loolu?
Billaahi wallaahi. Du ma morom Mama Lamine.
Léegi
nee nañ ma nga année balance 10 ans moo ñu gënal nga bëre ak Mama Lamine.
Léegi moo tax man la, est-ce que nekkul ne risque sax nga jël yow?
Du risque.
Foofu laa waxee ak yow.
Xam nga lu tax? Làmb la. Gars yi bu ñu fàtte ne làmb la. Reenu ñaambe la, fu nekk lay demee. Yaa mooy dégg? A barke démb la fi Ama Baldé daan Tapha Tine, te pourtant ñoom ñaar buñ taxawee nga xool seen corpulence da nga naan lii du combat. Mais làmb la, bu ñu fàtte dañ ko teg ci cadre sport. Sport la rek. Sport la. Sport la, sport la. Man fa laa ko teg, ah, sport la, sport la.
Su jeexee jeex na.
Bés boobu noonu le 27, yàlla na yàlla ànd ak man. Waaw.
Léegi foo toll ci wàccaay bi le 27?
Ñun pare nañ. Man maay mbër ba nga xamante ne dama bëggoon nga fekk ma fi may contacté. Man dimanche bii nii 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 ba ma joxoon combat du ma dem dëkk ba. Dama dem bëre ji parce que man làmb mooy sama ma lépp lu ma am làmb moo ma ko may. Lépp lu ma mënti am làmb moo ma ko may. Waxuma la arène kese, ba tey damay compétir ci àll bi. Sama ménagère rek fi Matar Ndiaye, demal nga laaj ko, sama licence mu ngi simple.
Kon daal fi mu toll nii pare nga.
Yàgg na ah.
Arène ba ngay bëree, mobilisation bi foo ci toll?
Non, mobilisation bii nii moom, Fallou Ndiaye xolam dina sedd. Xam nga Fallou Ndiaye dafa def lu garaaw.
Sa diggante.
Maanaam lu làmb manqué woon, li commencé woon fay làmb, loolu la Fallou Ndiaye indiwaat, muy médiatisation bi nga xamante ne làmb moom la amoon. Comme média bi niñ meloon ci làmb, loolu la Fallou Ndiaye indiwaat ci combat bi. Dekkilaat làmb.
Mooy numéro 1 moo tax.
Xam nga muy lan? Làmb dafa soxla visibilité, te Fallou Ndiaye combat bi nii, suñu combat bi le 27. Macha Allah, gars yëpp ñu ngi koy waxtaanee ndax lan lépp la nga xamante ne war na ci moom def na ko. Ñun nag li ci des ñun ñoo koy motali, parce que nit ku mënul yëg de ay millions fay la ko. Xam nga li ma la wax, nga bëgg a toog sa ruqu doo génnee ci xaalis boobu jënd billet di mbuboo public u jàmbur. Xam nga li ma la wax, damay lancer appel mbër yëpp, ku nekk Fallou Ndiaye lim la jox ak li ñu lay jàppale nga jënd ci ay billets nga jox say supporters ñu dem supporter la, ñu feesal arène bi. Ndax moom gàcce ngaalaama. Di ñaan yàlla nag, la may wax chaque jour rek, moom mi moom ndam, yàlla na ànd ak man le 27.
Mu ngi lay seeraan, Mama Lamine, loo koy wax? Jaarama si turam.
Mama Lamine, li ma koy wax bëriwul. Moom si wàllu boppam bu mu nax ay supporters am, bu dee bëre maa la ko dàq, bu dee doole maa la ko ëpp, bu dee gàllaaj maa la ko ëpp. Di ñaan yàlla mu may ma ndam sa kaw yow Mama Lamine. Bàyyi woo ma Lamsaar.
Aca wooteel ñu lay jàppale.
Waa Kër Massar laay woo, fii nga ma fekk nii. Mooy kaas bi, fii mooy kaas bi, fii mooy yoole Kër Massar.
Yoole yoole bi.
Fii mooy xolu Kër Massar, case des tout-petits.
Ndeysaan.
Chauffeur kalandoo laa, ñii nga gis fii majeure partie bi yëpp ay chauffeur kalandoo leen, lii garage mécanicien la. Maa ngi woo ñëpp. Waa case ba, xam nga. Mafia Jokel bi, mafia ndam bi, maa leen di woo. Di woo waa Mbëz. Waa Mbëbës fii sama ginnaaw. Yaa may dégg, Darta ñaay. Ñu nag Tarkindaay la, wax naa ko démb, sibul na laa ko tagal. Nee naa ko Darta ñaay la ak Tarkindaay.
Darta Njaay mooy waa Mbëbës.
Waa Mbëz. Ñoom Tarkindaay, xam nga dañuy mbuboo Tarkindaa, te Tarkindaa fii la jóge.
Ah, fii la juddoo, fii la baaxoo quoi.
Fii la jóge.
Ndeysaan ndeysaan, kon Mama Lamine yaa dégg loolu ah.
Ñu baal leen ko.
Aca eggaleel.
Darta ñaay dañuy teew. Arène ba. Arène ba day doog a am gan.
Ndeysaan.
Woo waa Kër Massar, waa Alaaji Paate, waa Daaru Misal, waa Kër Massar village, Takandeer, Pas-Pas, xam nga li ma la wax. Di woo mbëru Kër Massar yi tamit ñu gën a bokk ndey, gën a bokk baay, ku ci mel ne sama doomu ndey boo say deux.
Ndeysaan, say deux.
Waaw, combat bi nii dama ko bëgg mu def ko combat am. Xam nga woo mbër yëpp. Képp kuy ngemboo Kër Massar, dëkk Kër Massar, combat bi nii soxla naa ci seen ndimbal, muy conseil, muy lu ne. Di woo autorité Kër Massar yi tamit ñu jàppale ñu. Ku ci mel ni monsieur le maire Tafa Mbeng, maire Dieynaba Ndiaye, combat bi sa combat la. Omar Top, combat bi sa combat la. Maire nee na Top, combat bi sa combat la. Sama waa koñ, waa gox bi yëpp maa leen di woo, waa Kër Massar kulluhum. Kéba Kanté.
Kéba Kanté.
Kéba Kanté. Le 27. Day def lu garaaw.
Fa la toll ci wàllu bee yeeg yooyu.
La kooku pare na, laajtal Fallou. Kéba pare na, noppi na.
Ndeysaan.
Man képp ku ma xam moom nga ma xamee. Combat bi nag dañuy def lu gën a garaaw loolu noonu liñ doon def. Waaw. Kéba Kanté, combat bi da ko pare, da ko pare. Combat bi ci bakkanam la ko teg, moo ma yóbbante loolu noonu. Ne ma bu gaa yi ñëwee nga ne leen combat bi nii sama combat la, combat am la.
Ndeysaan, kon leer na.
Voilà.
Kon bëgg naa ci yow.
Na ci gaa yi bàyyi xel. Di ñaan yàlla mu may ñu ndam nag. Di woo sama waa village nag, fogole séeréer may simna nuun, gidma nuun, yakara nuun, xoya nuun no combat nene mi fo Mama Lamine.
Ñibbi na, ndeysaan.
Xoya fog Fatick, Rukar, Gandiaye, Mbelakadiaw, a Loog, nuun fop may xoya nuun no combat nene. Di woo waa Touba, waa Bentali, waa Parcelles, ñëpp, képp kuy bëggee Jokal maa lay woo ci combat bi, di leen tàllal loxo.
Yàlla may ñu ndam lu seddu guy.
Jaajëf.
Di gërëm booy yi nga xamante ne nag ñoom laay àndal guddeeg bëccëg. Ku ci mel ni booy bi toog Yaya, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Garage bi nga ma fekk ni fii mooy sama fréquentation, fii laay toog every day. Parce que chauffeur clando la, sama oto ñi ñoo koy dépanner, du ma leen fay dërëm. Di bëggee gars yi fi toog nii yëpp, ñoom Aliou Sikim, ñoom Tafa, xam nga gars yi maa leen di bëggee, ñoom Diawara, booy Papis, booy bi caan nii defe yaa la nag booy bi nii. Di bëggee sama booy nii ci ginnaaw darta ñaayu ndaw yi, gis nga leen booy dañoo ñàng de. Noonu la demee. Malick Ba kii sama lonko la. Maam góor yaa ngi ci biir.
Acca amal jàmm.
Nekk leen ci jàmm Baye Fall.
Dégg nga Jokal li mu fi wax yëpp, loo ma ci wax?
Jokal li mu wax lenn rek laa si wax. Mama Lamine non xool nu ko sax, Yàlla xam na loolu. Mama Lamine lu mu laaj dañ koy def, bu laajee sacrifice nit man mii toog sax dañ may sacrifice pour nu am ndam.
Lamb ji jar na ko.
Lamb ji jar na nu ko parce que la Mama Lamine duñ moroomam mais dafa bëri wax. Bilaa wala dañ koy daan si ay seconde.
Bég naa ci.
Yàlla xam na loolu.
Jaajëf.
Waaw jaajëf.
Amal jàmm. Acca gaynde gi looy waxaat?
Waaw ku baax, ñu ngi leen di siyaar, di leen wax ne moom combat bi moom le 27 moom le 27 Kër Massar Jokal moo ko moom. Mama Lamine tey jii bañ a toog dong moo ñu dugal si moom, waaye ku xam mafia bi ku ne xam ne Kër Massar du moromu jàmm gën, kii moo mën ku mën Mama Lamine.
Jaa ngeen jëf, noonu la demee woon fii ci Kewel Info. Tey ñu ngi woon fii ci Kër Massar seet fi benn champion boo xam te ne bii muy Jokal. Moom lañ doon waxtaanal ci digganteem ak Mama Lamine, fan la toll ci wàccaay pour le 27 juillet foofu ci arène nationale. Di leen xamal ni daanaka mbër bi da ngeen li mu wax, dégg nga ñi nga xam te ne moom lay àndal tamit kàddu ñu yëkkati lépp rek pour le 27. Di leen jox rendez-vous ci Kewel Info, fi la affaire yi leeree, fi la affaire yi di génnee. Rendez-vous du changé. Ah jaa ngeen jëf, mbégte.